Alassane Salam. Ñoo ngi indiwaat tey nit yàlla yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko ay nit ñu wax ñu ko, ndax wa ma shahidna illa bima alim na. Ñii ñu indi mooy ñi nga xamante ne ñu taxawoon ak sëriñ bi jege ko, ñoom ñoo wax ni sëriñ bi leen ko waxal boppam. Ñu indi ko ngir nit ñi mën cee jariñu. Nit yàlla yoo ñu mat a ziar lañ, nekk ci tarixa yu différent, nekk itam ci bërëb yu différent. Di leeral itam ba tey ni ñi sëriñ bi daan ëpp ñu muy tudd mooy ñi nga xam ne nit ñi xamuñu leen, wala bu ñu leen xamee xamuñu leen ne am nañ daraja yu mel noonu. Ñooñu ñooy ñi ëppoon ñu daan wax di feeñal seen daraja. Waaye ñi nga xamante ne nag ñëpp xamoon nañ leen, dem seen bërëb di leen ziare, daanaka daaw lu ëpp daaw wax ci ñooñu. Waaye ni ñi nit ñi réere woon ba xamuñu leen te duñ mën a jariñu ci ñoom, ñooñu daan ëpp lu mu daan feeñal ngir nit ñi mën a jariñu ci ñoom. Kon bismillah, ñu tàmbali. Asalaamaaleykum. Dana ci baax itam bala ñuy tàmbali ñu indi photo nataalu ñi nga xam te ñoo témoigné lii ak seeni tur. Bokk na ci sëñ Seexuna di woon sët ci sëriñ bi. Dana ci baax it bokk na ci sëriñ Mouhamadou Mbodj ci taalibe sëriñ. Bokk na ci sëriñ Mouhamadou Seck. Bokk na ci sëriñ Mbaw di woon ko taxook sëriñ bi. Bokk na ci sëriñ Ndongo Thiam di woon ko taxook sëriñ. Bokk na ci professeur Libaas di Libaas Laay Jóob. Bokk na ci Baye Cheikh Seck Laay. Bokk na ci mag ñi sëriñ Jugaloo, bokkoon ci muxaddamu Seydi Hadji Malick yi. Sëriñ Jugaloo ñu ngi ko denc Tiwaawoon, armeer Xalxuus. Jëlal nañ sëriñ Mouhamadou Seck di woon ko taxaw ak sëriñ bi, di ñaan su moom yàggal ko fi te may ko wér. Jëlal nañ itam sëriñ Mouhamadou Mbodj di woon ko taxaw ak sëriñ bi di taalibeem, di ñaan suñu borom dolli yërmandeem ci moom. Ñoom wax nañ ñu ni sëriñ Assane Salam moo leen yabaloon sëriñ Jugaloo, ne leen dem leen ngeen ziare ko, ku ko ziar yor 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 altine wala tàkkusaanu aljuma di nga am yoolu jaamu yàlla 200 at. Waaye nag loolu ba muy dund la woon ci la ko wax, ndax sëriñ Ndiouga Lo ñu fàttali ni moom sëriñ Assane Salam moo ko njëkk a làqu, ndax sëriñ Assane Salam a ngi làqu 93, moom sëriñ Ndiouga Lo mi ngi làqu 95. Kon lii ñuy wax ba muy dund la ko waxoon, ginnaaw bi mu fi jógee nag fekk tewuñ fi, xamuñu lu ci xew, waaye ca ba muy dund la ko waxoon. Ku ko ziar di nga am yoolu jaamu yàlla 200 at, mu di 200 ans. Daal di leeral ne sëriñ Ndiouga Lo képp ko jox loxo mel nga ni jox nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxo. Leeral ne itam sëriñ Ndiouga Lo loxom bu tuut boobu bu tuboon ci suuf si, yëkkati loxom dëngal ko suuf, jublu ci suuf féete kaw, asamaan féete suuf, yàlla suñu borom dana ko fekk si. Sëriñ Ndiouga Lo mi ngi Tiwaawoon armeer Xalxuus. Bu ngeen duggee ci armeer yi, bat maam mag bi ngeen di seen garab gu mag tiim ko, ñu koy wax garabu kàdd. Bu ngeen ñëwee ci bunt bi di ngeen gis ñu bind famille Mamaloo. Bu ngeen duggee ci biir nag di ngeen fekk barabu sëriñ Ndiouga Lo foofu. Bokk na itam ci mag ñooñu ku ñu wax Cheikh Moussa Ka, di ko ñu ràññee ci yoonu murit, bokkoon ci ñi daan tagg sëriñ bi ak di ko way sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Cheikh Moussa Ka jël nañ ci sëriñ Mbaw di woon ko jege sëriñ bi, dem ba sëriñ bi ne ko sama doomu xol nga. Mu wax ñu ni ñu sëriñ bi wax na ko ni boo dematee Tuubaa del ziyaare Cheikh Moussa Ka, ndax suñu borom wan na ma ci moom képp ku ko ziyaar di nga am yoolu aj Makka juróomi yoon yu suñu borom nangu. Cheikh Moussa Ka mi ngi nekk Tuubaa ci armeer yu mag yi dend ak jumaa ji. Bokkoon na itam ci mag ñooñu ku ñu wax sëriñ Mamour Jaxate, bokkoon ci ëhlul Laayeen, di ku ñu ràññee, di woon wëllëre Seydina Alassane Salam. Jëlee nañ ci ak njabootam ñu leeral ñu wax ñu ni sëriñ Alassane Salam wax na leen ni sëriñ Mamour Jaxate képp koo xam ne ziyaar nga ko ci bàmmeelam, suñu borom dana la bindal yoolu jaamu yàlla 40 at, mu di 40 ans. Sëriñ Mamour Jaxate barabam ma nga nekk ngaa xam, bu ngeen ko laajtee danañ leen ko won. Bu ngeen leen di ziyaare it sëriñ bi leeral na ni moom sëriñ Alassane Salam ci làmmiñam nee na ngeen di jàng Faatiya ak fukki laas ak benn ñaanal leen. Bokk na itam ci mag ñooñu ba tey sëriñ Moustapha Gueye Yarwaay, ñu ràññee ko lool ci yoonu murit, moom itam ñu jële ci sëñ Seexuna di sët ci sëriñ Alassane Salam, daan ànd ak moom tax ak moom lool. Mu wax ñu ni sëriñ Assane Salam moo ko ne sëñ Moustapha Gueye Yarwaay bi muy dund wax na ko ni képp ko ziyaar ñu jéggal la. Bi mu dëddoo itam ci saayir, sëñ Seexuna wax nañu sëriñ Assane Salam wax na képp ku ko ziyaar ci barabam da nga am yoolu jaamu yàlla 30 at, mu di 30 ans. Cheikh sëñ Moustapha Gueye Yarwaay mi ngi nekk ci njaareem armeeru kër gu mag. Bokk na itam ci ñooñu ku ñu wax Serif Cheikh Xamala. Serif Cheikh Xamala jële nañ ci professeur Libaas, ñu naan ko Libaas Laahi Jóob. Mu wax ñu ne bis dafa jóge France ñëw ziyaare si Alassane Salam. Sëriñ bi laaj ko ne ko ndax France ga nga jóge ndax xam nga fa koo xam ne suñu borom may na ko ku ko ziyaar am yoolu jaamu yàlla. Sëñ Seydina Libaas wax ko ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko ku ñu wax Serif Cheikh Xamala, Ku ko ziyaar di nga am yoolu jàmm Yàlla, waaye nag jot ñoo leeral lim bi, kon ku mat a ziyaare la. Mu ne ko ma nga nekk France fu ñu wax Montluçon, moom ngeen gis image am noonu. Bokk na itam ci mag ñooñu Serigne Mor Mbaye Cissé, di ku ñu ràññee ci yoonu murit, dëkkoon Njaareem, ñu dañ ko ci armeeru Njaareem, armeeru kër gu mag. Jëlee nañ sëñ Seexuna di sët Serigne Assane Salam, taxawoon ak moom lool, mu wax ñu ni Serigne Assane Salam wax ne ko ni Serigne Mor Mbaye Cissé ku koy ziyaar ci bàmmeelam suñu borom dana la bindal yoolu jaamu Yàlla 30 at. Serigne Mor Mbaye Cissé ñu fàttali ne mi ngi ci armeeru kër gu mag Njaareem. Bokkoon na itam ci mag ñooñu ku ñu wax Tafsir Abdoulaye Diallo, ma nga nekk Dakar armeer Betuwaar. Jëlee nañ ci Baye Cheikh Seck Laay, mu wax ñu ne Serigne Alassane Salam moo ko waxoon ni Tafsir Abdoulaye Diallo képp koo xam ne ziyaar nga ko ci bàmmeelam da nga am yoolu lu mel ni Dakar li ko wër yëpp bañ a taw, fu mel ni Géejawaay kese di taw, pépp ndox yi wàcc Géejawaay da nga am yoolu toll na ci jaamu Yàlla. Ma nga nekk Dakar armée Soumbédioune fa jàkkaarloog RFM, bu ngeen fa demee laajte danañ leen ko woon. Bokk na itam ba tey ci mag ñooñu ku ñuy wax sëñ Libaas Ñang, bokkoon ci ëhlu Laayeen itam, di woon ko suñu borom may. Jële nañ ci Baye Cheikh Seck Laay, mu wax ñu ni Serigne Alassane Salam moo ko ne barabam képp ku dem ziyaare ko xalangu fa, bàkkaar bu taxoon ci yow moo pepp suuf ñooy ànd dañ. Laaj nañ ko itam sëñ naa Libaas Laay, mu xamal ñu ne it ba nga koy feeñal ñoo àndoon moom ak Baye Cheikh Seck ak ñeneen ak ñeneen. Libaas Ñang moomu mi ngi nekk fu ñuy wax Dakar ci armeeru Betuwaar fa jàkkaarloog RFM. Bokkoon na itam ci mag ñooñu ku ñu wax Tafsir Ndike Wàdd, moom it ma nga nekk Yoof, bokkoon ci ëhlu Laayeen, di ko ñu ràññee, di ko su borom may cër bu rëy rëy, ma nga nekk Yoof ci biir mbedd yi, moom nag nekkul ci armeel. Jële nañ ci Baye Cheikh Seck Laay, jële itam ci professeur Libaas Laay, Libaas Laay Jóob, ñu wax ñu ni Serigne Alassane Salam moo ne wax ni képp ku ko ziar ci bàmmeelam di nga am yoolu jaamu Yàlla 1000 at. Bokk na ci ba tey soxna Faatu Aydara ak ku ñuy wax sëñ Jibi Ngom, ña nga nekk Ndànd boori Kébémer. Sëriñ Ndongo Caam wax na ni bi mu njëkk gisante ak Sëriñ Alassane Salam dafa ñëw nuyu ko. Sëriñ bi ne ko foo dëkk? Mu ne ko maa ngi dëkk Ndànd. Mu ne ko Ndànd boo fa delloo am na ñaar yu nekk seen armeer ya, na nga leen ziyaare, ñu mat a ziyaare lañ, ku ñu wax Faatu Aydara ak ku ñu wax Jibi Ngom. Mu ne ko xam naa leen, ña nga nekk Ndànd armeeru Grand Ndànd, ñu mat a ziyaare lañ, bokk nañ ci ñoom itam. Bokk na ci ba tey itam barab bii ngeen di gis, ma nga nekk ca Mbuur Rostom, ca wetu quai de pêche bu Mbuur, ci wetu géej ga. Sëriñ Ndongo Caam nee na bis Sëriñ Alxasan Salaam daa xëy ñëw këram ni ko daa am bërëb ma suñu borom won nañ dama won la ko, nga dem fa di ziar ndax ku mat a ziar la. Biñ ñëwee ba fii mu ne ko kii la, taxaw ci fi barab bi tàmbalee dox ay jéego ne ko fii la yem, ne ko Sëriñ Touba jaar na fi, Cheikh Omar Foutiyou Tall jaar na fi, def ñëw di ko ziar ndax bërëb mat a ziar la. Sëriñ Ndongo Caam nee na jot ma ko laaj kan la, moom jot maa xamal kan la, sama xel it dajul ma laaj ko, ndax ñoom nag liñ bëgg nga xam ko ci ñoom rek sa xel ci loolu lay yem, waaye luñ la bëggul a xamal sa xel du ko daj. Kon bërëb bi mi ngi nekk Mbuur, di bërëb bu mat a ziyaare, waaye jotu ko leeral kan la. Sëriñ Alxasan Salaam itam laajees na ko naka lañ leen di ziyaare, mu ne boo leen di ziyaare da nga leen di ñaanal, da ngay jàng Faatiha ak fukki Lixlaas ak benn nga ñaanal leen. Nee na nag 41 yi day bëri ba seytaane mën na cee dugg, kon nañ def 11 ñaanal leen, ndax moom ci boppam nee na romb na ci armeel di xool armeel yi, gis armeel yi ñu fa tëdd ñëpp di séddoo fukki Lixlaas ak benn ren ba déwén te jeexul. Kon neen fukki Lixlaas ak benn yi baax na. Kon lii mbokk yi mooy li nga xamante ne moom lañ nañ ko indi pour baaxee leen ko tam jógee ci mag ñi jege woon sëriñ bi, ñu wax ne sëriñ bi leen ko wax. Ginnaaw lii itam ñeneen ñu fi déggaat ci mag ñoo xam ne dégg nañ ko ci ñi ko jege woon, incha allah dinañ ko fexee gëstu ba mu wóor ñu jàllale ko bi xuwatillaahi azim. Ki doon jotali kàddu yi seen mbokk Adama Salaam, di ñaan suñu borom yokk leeru Seydina Asan Salaam te taas ci barkeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.